Assemblée, gestion inclusive bi El Malick Ndiaye di def. Mu am nag lu ñu remarqué ci marché oto yi El Malick def ko te amu ci woon obligation, mooy installer une commission de passation des marchés. Musul am ci histoire Assemblée nationale au Sénégal, faut le souligner. Assemblée, Pape Ousmane, ba waxtaanee ak député yi nga xam ne am nañ fa ñaar ba ñetti législature fekkee ko, dañ lay wax ni la lu ëpp lu ñu daan def ci billetage lañ ko daan def, maanaam compter dërëm dërëm. Lépp lépp dañ ko fa dindi, digitaliser ko. Lépp, bépp xaalis bi génn ci assemblée jëm ci député, ci banque lay jaar pour mën a am traçabilité. Loolu ko bëgg transparence moo koy def. Te passation des marchés bi, kuréel yi nga xam ñoom lañ dénk marché ci mim réew, muy ARMP, muy ARCOP, dañ ko certifié, dëggal ni jaar na yoon. Léegi nag, bu ñu defee passation des marchés, il faut tamit ñu ñëw ci lan moo tax ñu def ko.
Lu tax?
Xam nga dañoo ñëw 2022, élection yi am na ñu tëddee, opposition bi def percée ak intercoalition Yewwi ak Takku Wallu, am suma jumul 82 députés, noonu la woon. Benno Bokk Yaakaar am 83 députés. Macky Sall, su dee prétexte yi mu waxoon que ni choix économique la, te man góob ma ko, li ma gëmoon mooy choix politique la, parce que à 2 ans des élections nga jënd 82 4x4 jox ko opposition, xelam dalu ci woon. Ku xam Macky Sall xam ko ci préparer élection, calcul politique moo ñu yóbbee lii. Mais député day am oto, du am oto, mosul nekk débat au Sénégal, faut reconnaître ça. Bi ci des, dafa am wax bu El Malick Ndiaye wax tey, nit ñi nañ ci bàyyi xel.
Mooy?
Mu ne bu ñuy voté budget institution yi, dañ ko demandé est-ce que moom dafa soxla rallonge, maanaam est-ce que dafa soxla ñu yokkal ko budget. Mu ni déedéet, au contraire sax, budget assemblée ren dafa wàññeeku de 300 millions. Est-ce que Thierno yëg na loolu?
Thierno li mu yëgut loolu la posé comme question.
Waaw, non, maa ngi ñëw, dama xool fu ma jëm si. Parce que man li ma intéressé étant sénégalais, suñ amee régime bu ñëw ci dëkk ni dañoo war a am, dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu koom-koom, ba indil ñu programme tuddee ko jubbante koom, plan de redressement économique et social, proposé ñu ko, sénégalais yi am ci ay contraintes ndax ay taxes yi ñu yokk 1% gi mel noonu, am déet? Li ngay njëkk a laaj mooy ñi ñu ko tegal ñoom lan la ñuy def. Xam la moo ma ci intéressé mooy que ni bu doon dañoo xëy ñu ni budget Assemblée nationale yokk nañ ko, luñ koy doyee nga di jënd oto ci contexte économique bi ñu nekk, boobu duma ci d'accord. Mais xam nga tax budget bi yokkul? Mooy que ni dafa am loo xam mi ngi ci biir budget bi ba pare, c'est déjà acquis. Macky Sall bi muy xañ député yi oto en 2022, yemu ci xañ leen ko, mais daf ko remplacer ak 900 000 par weer. Ci ko xam gestion, muy wax ju simple, mooy que ni député yi chaque weer dañoo toftal ci seen salaire 900 000 francs yoo xam ne chaque weer mooy remplacer oto yi ñu waroon a am. El Malick Ndiaye nag nee na bu fekkente ni 900 000 yi ñu leen war a jox mu remplacer oto, léegi dañuy dindi 900 000 yi def ko oto, waaye njëg gi ca la mu waxoon mooy du ëpp 900 000 par weer. 900 000 par weer, bu dee juriste Diouf mi député la, 900 000 chaque weer, bu ñu ko jëlee ci 5 at yi, 54 millions la. Man dama wax ni personnellement li may xaar mooy ñu ni njëg gi temps la. Bis bu ëppee 54 millions, ma ne ah, El Malick sànni na suñu xaalis. Bu dee nag yées na ko, lépp lu ci yées damay jàpp ne lu ñu sakkanal la.
Mais bu demee bay leeral, jàppoon ni mënoon naa wax loolu rek benn yoon.
Léegi nag dafa am loo xam ne wax na ko tamit ci biir waxam. Xam nga boo dénkee ay nit liggéey, ñu koy liggéey te pareegut, dafa am commission bu ñu teg, ñoom ñoo saytu marché bi, ñoo ko joxe, ñoo ko attribué. Benn lot moo ci génn, ñu koy séddale, mu des beneen lot. Li mu wax mooy bu ñu séddalee ba pare, commission boobu moom nee na nangu na leen jox ndigal, bu laajee ñu def point de presse leeral ci kanamu askan lépp nu mu demee, dinañ ko def. Mais ña nga xam ne ñoo ngànk mbir ba, muy conférence des présidents, muy bureau Assemblée nationale, dara umpu leen ci. Waaw, léegi nag la question mooy bu dee da nga nekk député, yee yaay plénière kese ngay ñëw, dina am yi xew sa kanam te doo ko yëg. Muy benn. Beneen bi ci des, Thierno na leen oto yi du ko jël par principe, mais Thier, 900 000 yaa ngi ko doon jël wala jëloo ko? Benn la di. Bu la neexee nag, bu dee da nga rangale parking mu ñett wala ñeenti oto, dootoo soxla oto, 900 000 moo lay gënal. Te nag li ci gën a yéeme, xam nga lan la, Pape Ousmane? Est-ce que xam nga ni 900 000 yi ñi ngi ko doon jox député, mais terewul dotation carburant dañ la ko daan joxaale de boole ci. Léegi nit boo ko xañee oto di ko jox 900 000 dotation carburant ba, lu muy jariñ? Moo tax tey bi ma gisee interview Amadou Mame Diop, ay ree damaa jàpp.
Lu tax?
Parenthèse lay doon na, parce que ay waxam duma ci sori. Ci li ma jot a fekke ci réew mi, c'est le pire président de l'Assemblée nationale que le Sénégal n'ait jamais connu. Kan moo fi règlement intérieur boo xam ne dëppoo la yoon, mu yor ko 2 at, nit ñi di wax mu bañ ko kii?
Bañ cee yiy yàbbi muy benn. Beneen bi ci topp mooy soo toogee ngeen ni Sénégal investisseurs yi dañ koo daw, mais barki démb saoudien yi ñaata lañ fi indi? 21 milliards d'euros, de dollars pour industrie sidérurgique, presque 13 000 milliards. Dëkk bu ay investisseurs woon ginnaaw da nga am lool. Forum fii Sénégal passement yëg nga ni intention d'investissement mi ngi commencé concrétiser wu. Saoudien yi ci la bokk parce que ñoom lañ parrainé woon journée ba. 1779 milliards la état du Sénégal dajale en 2025 bii ñu génn sans xaalisu FMI. Dëkk bu ay investisseurs woon ginnaaw mënoo dajale lu toll noonu. Bi ci mujj, ñaata lañ doon souscrire ci APE ak ñaata lañ am? Taux de couverture qui dépasse les 100 %. Bi ci des, un état bu fekk lii économiquement, Serigne Cheikh Fall Mbawor barki dem démb dafa dama dégg mu wax lu am solo, mu ne dañ leen a dénk boutique boo xam ni marchandise ba nekkatu fa, étagère yi donc fa des ba pare ñun leen def leen bénéfice. Mais xam na laa ciy dolli. Terewul yooyu yëpp fex ñii fexe nañ ba def bénéfice. Xam nga mooy bénéfice bi mooy lan? Pape Ousmane, képp koo xam da nga daan dugg ci boutique fin 2023 di jënd saako ceeb non parfumé, 22 000 lañ la ko doon jaayee. Fi mu nekk nii ñu ngi la koy jaayee 15 500. Ñun loolu la ñuy doyee régime ak ku mën a doon nag. Te nag nañ bañ a dugg ci benn affaire, Pape Ousmane, muy erreur bu bare bari yenn saa yi day dal sénégalais ci ñi ma ko ñemee wax. Xam nga mooy lan? Mooy mbir mun na baax, ñu xam ne baax na, mais ca kam yi baaxee moo leen dul neex. Keroog ñu ngi joxe exemple jamono ji ñuy seetaan Sadio Mané Liverpool. Bu Liverpool gagné, victoire bi du ñu neex bu dee Sadio Mané dugalul. Mais ki nga xam ne supporter Liverpool authentique la, juriste, li koy intéressé mooy 3 points baye boo na góol bu dugal bii ba.
Wallaay.
Équipe nationale bii ñuy supporter, comme ci Coupe d'Afrique lañ nekk, boo seetloo ñun bu ñu nekkee tribune, bu ñu dugalee dañuy yuuxu ba pare soog a xool kan moo dugal. Li ñuy intéressé mooy butu Sénégal la, tableau d'affichage ba. Mais boo ñëwee ci Sénégal ci ëttu politique bi, boo xëyee ñu ne Ousmane Sonko wàññi na ceeb, day am ñoo xam seen xol du neex. Wàññi ceeb bi neex na leen de, mais buñ sañoon du wàññee ko ci régime bii. Xam nga bu ñu toogee ni régime bi yàlla na échoué, kooku noflaay askan wi taxul muy wax. La mu daane lay waxam nag ci ngay comprendre lan moo wax la moo tax mu wax la ca kaw, mooy ñoom seen intention mooy ñëwaat 2029. Mais dama leen teel a wax ne bu dee nii lañ ko jëlee duñ ñëwaat yi, ndax askanu Sénégal, gis nga boo demee boutique ba, amul ceebu APR, amul ceebu AFP, amul ceebu PDS, amul ceebu Pastef. Su ma toogee ñu ni foire de Dakar, ADP ma fexe na ba ñuy jaay saako ceeb 25 kilos à 5000 francs, man dama naan gongo bay ba mu sotte ci loxoy Maxuruja wala Mor Ndiaye. Askan wi bu la ñoree da ngay xam, bu nit waxee da ngay xam ne askan wi tax muy wax wala bëgg a dellu si. Mais Amadou, non, du baax. Dakar du saf ñaari yoon, yàbbi nañ ba pare duñ saxaat. Pour revenir rek oto yi, li ca war a leer dina leer. Passation bi jaar leen ci marché parce que ARMP ak ARCOP wóolu naa leen ci loolu, amuñu ci xaaj ak seen. Gis nga arbitrage yi fi def boobu ba tey. Li ci des nag mooy njëg gi la ñuy xaar ñaata la. Léegi nag je mets au défi Thierno Alassane Sall na fexe ba bu mu jël te nee na.